Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii écurie Falaye Baldé, seet si ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi, dirigeants yi, ndax ku ne xam na ni Ama Baldé waroon na bëri le 5 février digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Yàlla dogal mu am blessure, ah ba léegi nag mu ngi continuer di faju. Waaye nag Ama Baldé mu ngi faju, Gris Bordeaux mi nga xamante ne moom mooy seen adversaire tamit mu ngi nekk ci ay entraînement am. Ñu ñëw ci écurie bi, ñoom ñu war a def ay leeral par rapport ak blessure Ama Baldé boobu noonu, waaye nag ak li nga xamante ne actualité lamb la ñu koy waxtaane fan yëpp, muy combat Ama Baldé Modou Lo, Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang. Ah vie mu ngi nii toog ak ki nga xamante ne moom mooy Mar ak sama xarit bi.
Modou Mbacké.
Modou Mbacké. Dama leen di nuyu.
Ismaïla.
Ismaïla. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak waa écurie bi. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare, di la wax nag lan moo waral tey woote bi, vie.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di wax ni balaa ñu commencé dara dañuy déjà jaale accident yi fi jot a xew, ñi ci gën a àdduna, yal na Yàlla xare aj ni gën a kawe si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci am ay gaañu gaañu, yal na Yàlla taxawu ñu wér péng si barke Yonent bi. Balaa may commencé, damay présenté ñi ma nekkal nii. Kii mooy Moudou Mbacké, mooy chargé de médical au niveau de l'écurie Pikine Falaye Baldé. Kii mooy Alaaji Mar Jox, c'est le secrétaire général de l'écurie. Kii mooy Ismaïla, c'est le trésorier de l'écurie. Waaw, ñu ngi commencé ba pour nuyu Pikinois yëpp yëpp yëpp. Lamine, di la nuyu, di la gërëm. Yow saa yu soxlaa rek, écurie bi soxlaa, da ngay ñëw teew. Loolu ñu si gërëm, da ñaanal Yàlla métier bi nga nekk nii, yal na si Yàlla ful sa wërsëg bu baax a baax.
Amiin.
Ci barke Yonent bi. Nuyu na Pikinois yëpp. Waaw, di wax ni sunu mbër dafa doon bëri le 5 effectivement contre Gris Bordeaux, mais Yàlla dogal na ni daf ci contracté une blessure. Mu contracté une blessure, ñu wut un certificat médical à bonne et due forme. Ñu adressé ko au niveau du CNG. Le CNG def ko expertise am, constaté blessure bi, ñu pousse combat bi. Mais Lamine, xam nga ne Ama Baldé, il est resté 4 ans sans lutter. 4 ans yu bëriwul.
Bientôt 5 ans.
Bientôt 5 ans. Kon moo gën a yàkkamti bëri que ñëpp. Mais nag ñun ay jullit lañu, dañuy nangu dogalu suñu borom. Suñu borom moo wax ni Ama combat bi le 5 du am, nangu nañ ko. Dem si rek mu wax foofu doy waar mu ne ma: "Vieux, est-ce que xam nga dara? Ñun ay jullit lañu. Man Ama Baldé jullit laa. Li ma dal nii nattu Yàlla, dama koy nangu." Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax mënoon naa génn àdduna.
Wallaay.
Ñaar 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 ma génn àdduna récemment.
Dëgg la.
Mënoon na cee bokk te bokk ci. Blessure nag ndog ndog la bu Yàlla teg, nangu moom, nangu na ko. Ñun nangu nañ ko. Nangu ñu ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi mu wér incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Sénégal yëpp ñaanal ko mu wér ba dellu ci entraînement am, ñu préparé combat ak Gris Bordeaux incha Allah. Léegi sax du yàgg soobee Yàlla. Waaw, incha
Am nga yaakaar ne kon Ama Baldé ak Gris Bordeaux dinañ bëre mois de mai wala juin?
Mën na sa bañ a egg foofu, mën nañ bëre sax avril. Yàlla baax na, lépp ça dépend rek ci guérison bi. Te macha Allah, mi guérison bi ñu ngi sant Yàlla. Mu ngi déroulé ko ni ñu ko bëggee, te ñu ngi sant Yàlla bu baax. Am na dossier médical, man je suis pas placé pour en parler. Mais wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla daal, ñu sant Yàlla bu baax.
Léegi lan moo tax ngeen woo presse bi tey? Yan leeral ngeen bëgg a andi?
Waaw, dañu am exemple ñuy def par rapport ak Pikine. Tool yi bëri lool. Xam nga Lamine, Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Su dimanche wala samedi nga dem si AS Pikine, supporteru ko waa ko ñu Ama, waa ko ñu Boy Niang, waa ko ñu Eumeu Sène ñooy toog ci stade bi supporter loo benn drapeau muy Pikine. Moom Pikine moo ñu ñor. Waa kër Boy Niang ak waa kër Ama Baldé Ay mbokk lañ. Lamine, Ama Baldé ak Boy Niang ñu réeroo, dëkk noonu nañu France benn néeg pendant un mois, nekk ay xarit, nekk ay àndandoo, joxante cër. Tey combat Ama, ñun suñu problème fi ñu nekk nii, on parle du combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ama Baldé ak Modou Lô mënuñ cee wax, ndax balaa cee wax au moins sax le promoteur Luc Nicolaï def signe. Donc tey on voit mal nan la Boy Niang bañ a jëlee combat ak Modou Lô. Ama Baldé mën na ma dem libéré nañu Boy Niang, na jël combat bi, su ko jëlee yàlla ko ci Yàlla may ndam. Roi des arènes, Ama dugul ko fi wala Boy Niang dugul ko fi.
Benn la.
Pikine moo ko moom. Ñun Pikine moo ñu ñor. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi wër ñor Boy Niang, soo defee nee cachet bu ko jar nañ ko jël. Suñ ko jëlee, Yàlla mi maye ndam am ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Déchargé ngeen ko daal pour mu
Déchargé nañ ko parce que lépp la mooy àdduna ku ne ak sa carrière.
Waaw.
Ama tey mënoon na bëri Gris Bordeaux bi yàgg. Yàlla dogalu ko.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ku nekk ak fa Yàlla tracé sa trajectoire. Loolu mbiru Yàlla, destin la, destin Yàlla si loxo Yàlla la nekk. Ñun mënuñ ci dara.
Dëgg la.
Mais dañu bëgg que Pikine ñu xam ne ñun au niveau de Pikine Falaye Baldé amuñu problème ci combat Ama, ci combat Modou Lô Ak Boy Niang.
ak Boy Niang.
Na ko Modou, na ko Boy Niang jël, te ñu ngi naan Yàlla subhanahu wa taala ba am ndam, Yàlla na Yàlla may ndam Boy Niang ci ko Modou Lô, roi des arènes dugg Pikine.
Est-ce que loolu waxtaanee ngeen ko ci seen kuréel bu mag bi muy wax 200% Pikine?
Waaw, xam nga tey ñun au niveau du 200% Pikine, ñun on est inclus parce que réunion yëpp dem nañ ci. Mais tey lii du communiqué 200% Pikine, communiqué Pikine Falaye, parce que coow li Pikine yu bëri li seen problème mooy Combat Modou Lô ak Ama ba taxaw ba pare.
Waxu leen ci.
Donc ñun tey ñëpp 200% Pikine dañuy ñëw pour écurie Falaye Baldé jël seen décision que ni wax askan seen àdduna yëpp dañ wax dëgg Yàlla ñun de waa écurie bi ah waxtaan seen ñun dem si guddi ba une heure ñu ngi woon en réunion. Moom nee na Boy Niang frère am la, te Boy Niang jël combat bi, Yàlla may ko ci ndam ko sedd.
Kon Ama ci boppam nee na na bëri.
Ama si moom libéré na ko. Waaw, te Ama dem nee na ma comme de communication lu bëgg li ñëpp xam ne man war ma nekk un obstacle bi empêche combat Boy Niang ak Modou Lô.
Dëgg la.
Tey Ama combat bi taxaw ci kanamam mooy combat Gris Bordeaux. Boy Niang su ko nekk lu nga ko fayee jar na ko, mu ko jël te indi ñun roi des arènes biir Pikine, ñëpp ñu ànd feete ko incha Allah.
Kon ñu doon wax ni Ama Baldé dara dalu ko, dafa bañ Boy Niang, ñooñu waxu yàq rek lañ doon wax.
Waaw, mais CNG nag structure bu crédible la. Aussi il ne faut pas que ñu jouer ak crédibilité structure bi.
Dëgg la.
CNG mu nekk kon expertise conseil blessure ñu caaxaane loolu quand même.
Et puis nañu respecté médecin yi.
Non, c'est-à-dire sax médecin moom, médecin lu mu mën a def mooy établir un certificat médical, mais CNG c'est kon expertise. CNG war na am crédibilité quand même. Crédibilité CNG bu ko mettre en jeu, loolu c'est pas bon pour la lutte sénégalaise. Te CNG structure bu crédible la. Ñoom soo xamee ne Ama blessé na bokk, c'est parce que loolu am. Ñun bañ intérêt lañu am, Ama toog 4 ans bëriwul, ñu koy téye ci intérêt. Ama suñu seen bëri cinq combats ci année bi dajale xaalis. Mën a jàppale jeune Pikine yu bëri. Ñun loolu la koy ñaanal Yàlla. Blessure kenn ñaan ko Yàlla.
Dëgg la.
Loolu moom yàlla na si Yàlla musal, Yàlla na wér ak jàmm, su wéree jàmm bëre Gris Bordeaux ñu daan ko daan bu yomb incha Allah, préparer suñu avenir.
Macha Allah, loolu am na solo. Ku ci yokk dara?
Non, loolu je crois que c'est l'essentiel.
Ok rek, yore micro bi.
Loolu nga soxla kay.
Waaw. Lu la neex sax nga téye ko.
Waaw, man de d'ailleurs li ma ci yokk rek lenn rek la quoi. Je crois que l'essentiel a été dit, que ne nit ñi ñu xam ne maanaam am na ñuy wax au nom de l'équipe de Falaye Baldé, mais c'est des cas isolés. Mais yaakaar naa ne lii mooy communiqué officiel bi. Vieux Ndiaye, c'est le chargé de la communication, comme ni nga ko waxee léegi, comme man ni mu nekk le secrétaire général, Ismaïla Sow nekk président commission finance, Modou Mbacké Ngom di sama cousin nekk moom chargé des affaires médicales, noonu la amee ku am chargé des affaires juridiques, ainsi de suite. Ñun nous avons un cadre formel. Te yaakaar naa ne am na yenn wax ñuy dégg, loolu ça n'engage pas l'équipe Pikine Falaye Baldé.
Mais am na wax yu ñuy dégg seen Manager lañ koy déggee.
Falaye Baldé mooy lii. Voilà, mais ñooñu xam nga manager xam déjà yow boo xoolee circulaire bi génn ren CNG, dañ ne carrément que ne léegi y a plus de cumul de fonction. Les managers dañuy rester manager, amatuñ droit nekk président écurie, amuñu droit sax nekk membre écurie. Les managers dañu yor les cumuls de fonction, amatul léegi. Circulaire bi CNG jox nañ ma ko début bi ma affilié, envoyé nañ ma ko ñàmbe. L'administratif envoyé na ma ko. Donc man, donc ñoom du ñu leen considérer comme des membres de l'écurie. Ñooñu c'est des CNG kii nag manager bu waxee moom ça n'engage que lui ak kii bi. Mais communiqué officiel bi nga xam ne mooy concerner le lutteur ainsi que l'écurie, parce que n'oubliez pas que ne Ama li mu nekk tamit champion dafa nekk entité la nekk ci biir écurie bi. Voilà, dafa nekk benn élément ci biir écurie bi.
Waaw, moom
écurie mooy coiffé ñoom ñëpp. Donc ñun yaakaar naa ne bu ñu dee wax Dañuy wax de manière générale. D'ailleurs sax kii fi staffam ku fi nekkoon da nga yéex a ñëw ba mu dem, mais dañuy woo kooku mu wax au nom de lutteur. Vieux Ndiaye, il parle au nom de l'écurie d'une manière générale. Mais nag Ama dañ koy considérer comme un élément de l'écurie.
Si.
Waaw, donc daal ngeen xamee ko noonu, yéen presse bi, balaa ngeen jëlee information, ñëw leen à la source. Bu ngeen ñëwee fii, ñun les cas la on les traite en interne, cas par cas. Ama blessure la bi nga ko constaté, y a le responsable des affaires médicales. Constaté nañ ko, travaillé na en interne, dem nañ ko, on a fait le diagnostic, déposé nañ le certificat médical à temps, parce que ñun certificat médical léegi désormais, depuis cas yi fi amoon daaw, bu boo ko déposé à moins 2 mois, ce n'est pas recevable. Waaw, ñun donc ñun déposé nañ ko à temps.
Si.
On a respecté les délais, nangu CNG def nañ seen compte expertise. Léegi li ñu ñaan Yàlla mooy suñu athlète, ñu ñaan ko Yàlla mu Yàlla may ko wér. Bu ko Yàlla may wér, ñun dañ dugal certificat de guérison comme ni ko waxee léegi rek. Bien, suñu mbër moo gën a bëgg a bëri ñëpp, parce que toog 4 ans ba dugg ci 5 ans bëriwuloo, nam nga làmb.
Dëgg la.
Te Ama day dund làmb.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne l'essentiel loolu la kese la.
Jërëjëf.
Léegi lu jëm ci kaaw Boy Niang nag, loolu Pikine c'est Pikine. Ama dafa gëm Yàlla, Vieux wax na lépp. Donc nag bu fekkente ne ñoom fay nañu lu leen jar comme ni ko waxee, ah, il est libre mu jël combat am. Te su boobaa nag combat bi, ñun lu ñu ñaan, ñun ay Pikinois lañu. Roi des arènes bi su mënee ñëw Pikine, na ñëw Pikine. Ñun loolu lañu mooy lu ñu gënal. Parce que ñun Boy Niang sunu frère la. Voilà, donc nag Pikine bu boobaa Pikine na ci gagné rek. Ku daal l'essentiel mooy loolu daal. Ama daal nee na moom gëm na Yàlla, delloon lépp ci loxo Yàlla. L'essentiel mooy mi ngi préparé son combat Muy contre Gris Bordeaux, di ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko si jàmm ak salaam.
contre Gris.
Loolu daal la ñu amul lu ñuy wax.
Jërëjëf.
Au nom de l'écurie, di leen gërëm, di leen sant seen disponibilité, di sant waa Sénégal, di sant ñëpp, di xam ne wax dafa yombut. Waaw, wax ji bu jubee, ñu xam ne suñu ñun maanaam Yàlla ngi dimbali. Bu wax ji dëngee rek, ñu xam ne dañoo matul.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay jërëjëf baax a baax.
Waaw, saa ne ndaam nañ ci yokk moom mi nga xamante ni wàllum santé moom naan dina ci mën a wax.
Waaw, xam nga li ñu mën a wax rek mooy le monde lañ mën a waxal, parce que bi Modou gaañoo, ñu ci bëree bëri peut-être dañoo taxaw ne gaañu na, gaañuwut. Man dama génn def sortie, may leen tout athlète qui s'entraîne bis bu set war na mën a gaañoo, rawatina ñoom ils soulèvent des poids yoo xam ne tey ji day romb cent et quelques kilos. Ñoom ñëpp war nañ mën a am problème disque, nga xam ne seen mën na leen dal à tout moment. Bi mu ko dalee dañ koo nangu woon. Ama tamit li ko dal dañ koy nangu, na ko Sénégal yëpp nangu, te xam ne c'est un bel athlète, un athlète boo xam ne chaque jour dafa respecter entraînement am. Donc nag kii nekk chaque jour di entraîner, nekk ci salle de musculation wala mu nekk ci arène bi wala muy def contact, war na mën a gaañu. Donc sport de combat moo ànd ak gaañu.
sport de combat moo ànd
Te Ama ñi ko xool ay docteurs yu qualifiés ñoo ko xool, ay orthopédiste, traumatologue, ñoom ñoo ko xool ba xam ne lii tey ji li ko dal, nombre de jours yi la war a toog, bu ko toogee bu wéree incha Allah dina ñëw bëre ko. Bi mu defee loolu pare, après dafa am contre expertise, ñu jëm yóbbu ko le service médical bi nga xam ne moo nekk CNG. Ñoom aussi tamit ñu xool ko daal ne li kay wax ak li kii wax benn la. Ndax tey ji CNG am nañ seeni docteurs yu fa nekk yoo xam ne yu qualifié la. Donc c'est pas la peine que le monde dise que ne dafa jël combat bi juste parce que dafa bëgg a yàqal Boy Niang. Ama, Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh et autres, ñoom ñëpp ay frères lañ. Tyson bu ñu fi dugalee roi des arènes, dañoo sant Yàlla. Eumeu Sène indil ñu ko fi, dañuy sant Yàlla. Bu ko fi Boy Niang indee tamit, dañuy gën a sant Yàlla. Ama ak Boy Niang ay frères la, ils resteront toujours des frères. Nous qui sommes ici, Boy Niang buy bëree dañ koy dem supporter ji parce que nous représentons Pikine. Le vert rouge c'est pour Ama, le vert rouge c'est pour Boy Niang, le vert rouge c'est pour Eumeu Sène et autres.
Eumeu Sène.
Donc nag ñun amuñu lenn lu ñuy envier kenn. Ñi ngi sant Yàlla baax. Ama mi ngi faju te incha Allah bu wéree lu daar daar incha Allah dina ñëwaat ci làmb ji, ndax ñu bëri namm nañ ko te loolu lañ koy ñaanal. On veut dire à toute la population que ne am na staff technique, mais tey jii du fekkente ne nit ki da ngay dem di laaj koo xam ne tey jii maîtriser wut li mu war a wax, wala nga dem di laaj koo xam ne tey ñun waxloo wuñ ko foofu, yaa bëgg a dégg li nga bëgg a dégg. Lamine, nit boo bëggee xam ci moom dara da nga koy jege. Bu ngeen ñëwee fi staff technique bi, le porte parole il est là, Vieux Ndiaye. Ki nga xam ne moo chargé des affaires juridiques mu ngi ne toog, Mar Fall. Mar jox bu ngeen xamee bëggee xam ci wér-gu-yaramu Ama Baldé, je suis le chargé médical. Boo ñëwee laaj man, dinañ la mën a wax li ko dal. Te yow, les portes sont ouvertes pour vous.
Ndax yaa ngi yàgg nga dundal làmb. Bi ñu la dalee gis ci làmb, xale bu ndaw nga, macha Allah, nga ciy góorgóorlu di ci bay sa waar. Ba kuy tey jii kuy bëgg a seetaan ku ne man Lutte TV dama ci abonné à tout moment, je suis Lutte TV. Di la jaajëfal baax a baax.
Mais yow léegi yan leeral nga mën a andi, ban genre blessure? Parce que version yi daf ci bëri. Ñi dañuy wax ndigg, ñi wax mbagg, lan moo ko métti?
Waaw, mais ñi ngi xam nga tey c'est un secret.
Non, secret médical.
Waaw, mais xam loolu garaawul, loolu bind nañ ko sax, parce que am bind nañ ko, loolu bind nañ ko.
Maar moom lu mu fekk yàqu ko.
Waaw, non, loolu bind nañ ko. Xam nga kii comment nu mu tudd, bind nañ ko. Parce que du lu ñuy secret sax, yaakaar naa amatu ci, parce que c'est un bon moment discal. Gars yi bind nañ ko.
Waaw, wax
ci côté ndigg la te incha Allah mi ngi tane.
Seen adversaire sax wax na ko.
Waaw, wax nañ ko sax, bind nañ ko, loolu amatul luñ ciy nëbb, mais mi ngi tane bu baax a baax. Ñi wax monde bi ne la doon metti mi ngi tane as néew, te ñi ngi ñaan Yàlla mu gën a tane ba mën a ñëw bëri.
Am nga yaakaar ne Ama dina bëre ren?
Am naa si yaakaar, bien sûr, am nañ ci yaakaar. Mi ngi tane baax ba barki démb rek mi ngi wane na mi ngi jëm kanam. Te loolu lañ ñaan Yàlla quoi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.